Leen ziar bu baax, leen jaajëfal ci seen teewaay. Juste pour dire que boo gisee élèves yi génn, pour que parents yi rassuré wu, du dara lu grave. Dañu am moo xam ne daf ñoo metti, ñu koy xeex lu yàgg boobaak léegi yàgg na, muy suñu doom yi nga xam ne dañoo am tuuti handicap, ñu bàyyi leen ci kër gi, du ñu dem école. Doomu nit ku ñuul ki, doomu nit ku weex ki, doomu ki sant Diop wala doomu pël bi wala doomu tukulóor bi. Li mu wax mooy droit à tous les enfants, le droit à l'éducation pour tous les enfants. Ñu gis ne xale yu bari tey nekk nañ ci kër yi, mënuñu dem école ndax situation d'handicap bi ñu nekkee. Alors loolu moo tax nga gis xale yi ak pancarte yi yor. Donc vive l'éducation inclusive, que nañ leen boole ñoom tamit ci njàng mi, dañ ci war a bokk. Waaye aussi tamit plus de moyens pour les personnes handicapées, centre de formation yi bokk nañ ci. Oui à l'implication donc et l'engagement de la communauté, que communauté bi war nañ jàpp ci loolu pour que xale yi mën a jàngi. Du xale yu wér rek, mais xale yi nga xam tam dañ nekk en situation de handicap. Moo waral teewaayu principal bi CM bu ñàgg fii, bàjjenu gox yi ki leen jiite di Anta Fall ak suñu élèves CM bi ñoo doon def marche boobu uniquement pour sensibiliser. Donc on est là pour faire une sensibilisation. Weesuwul loolu, sensibilisation rek la, jàmm ak salaam kese la. Donc dama jox rek bàjjenu gox Anta Fall, moom mu wax leen la moo waral lii.
Ñun defoon nañu la fois passée suñu marche bi passé, ànd ak Pape Thiam mii nga xam ne moom mooy président wu handicapé yi. Tey nag waa école la CEM bi ñoom ñoo aaye tey. Vraiment dañuy gën a kontaan pour mën a jàppale handicapé yi bu baax a baax a baax a baax, parce que tey jii li ñu tax a jóg mooy dëkk bi yëpp dégg ne tey dañuy jàppale handicapé yi pour li ñu bëgg mooy ci koñ yi xale yi di waxtaan ak ñi ñu dëkkal handicapé yi, di waxtaan ak seeni waajur, di waxtaan ak waa koñ ba, parce que xale yi nga xam ne amuñu handicapé ak ñi am handicapé ñoo yem képp. Kon dañoo war a dugal xale yi ñu dem jàngi, waruñu leen bàyyi ci biir kër yi, dañ leen di war di génne ñu dem di jàngi comme seeni moroom. Ñi nga xam ne ay mag lañu, ñu utal leen benn centre boo xam ni ci la ñuy jàngee ay métier pour mën cee jëriñu ëllëg. Waaw, parce que kat Pape Thiam a ngi nii, am na métier de, mi ngi toog fee di liggéey liggéeyam. Ñi ci des xëy na dañoo amul centre boo xam ni mën nañ faa toog pour jàng métier, wala dañoo amul ay formateurs yoo xam ne mën nañ leen a woo fenn, dajale leen, di leen jàngal ay métier pour ñu mën a am seeni métier ba jëriñ seen bopp ak seeni doom ak seeni waajur. Kon tey marche bii li ko waral mooy loolu moo ko waral: équité comme ñëpp, wut centre de formation comme ñëpp. Xale yi nga xam nag dañoo war a jàng, dañoo bëgg nguur gi ñu jël enseignant yooyu ak ay professeur, gën leen a former ci enfants handicapés yi, former leen ba xam nan la ñuy nekkee ak ñoom ak nañ leen ak nan lañ leen di jàngale. Bëgg nañu loolu.
Éducation pour tous wala boog centre de formation, comme ni ngeen ko waxee ci pancarte yi. Et centre de formation yi dafa war a bari. Pape Thiam, ci côté boobu laa lay interpeller.
Di rafetlu taxawaay bi. Maa ngi fekk samay rakk ak samay jarbaat ak samay mag ak samay lépp, maa ngi ci ak ñoom. Di nuyu bu baax, di wax acte bi ngeen def nii acte bu rafet la, acte bu noble la, ndax it mën naa ne deful leen ko kenn, seen bopp ngeen ko defal. Ndax dama naan handicapé du ci xel, du ci tànk, du ci bët, du ci lenn. Handicapé ci bopp la. Nit ki bu xelam doxul rek mënut a jariñ société bi dara. Comme ki nga xam ne tànkam tey ji dafa matul wala cëram matul, kon kooku handicapé wul. Ki xelam matul, kooku moo handicap. Li may wax rek, dama naan Sénégal pour ñu gis ñu la war a mën a jàppale dëgg moo yombul. Te lii bàjjenu gox yi tey jii def nii, am na ñoo xam ne ci ñoom la waroon a njëkkee. Ndax boo xoolee tey jii les personnes des handicapés, tey jii am na ci ñoo xam ne pour école, pour ñu jàng sax, dañ leen naan non, comme ba handicapé rek waruñu laa dugal école. Non, non, man loolu dama koo contre, ndax doom yëpp doom la, te xamoo doom ju ciy jariñ ëllëg. Ndax man gis naa personne handicap boo xam ne tey jii, macha Allah, tey jii defe naa ni fa Macky Sall nekk ma nga fa di ko conseillé, te handicapé la, te fa ko fa yóbbu la ko fa yóbbu tey jii du lu ndaw. Tey bu ko ay waajuram beddi woon, bàyyi ko soofantal ko, kon du dem ba ci président de la République toog di ko conseillé. Te loolu lépp gis nañ ko fi ak yeneen ak yeneen.
Li may wax nag chaque jour moom lay wax, ma ne ñun dañoo sonn, les personnes handicapées yi, ndax lu ñu ñëw rek duñ leen ci boole. Da ngay fonk ko, jàppale ko, dimbali ko ba ëllëg ak si biir Yàlla suñu borom dafa réussite boo xam ne bu ëllëgee fu mu taxaw ne: "Ah, sama yaay kat ba ma melee nii kat jàppale na ma, taxaw na ma, beddiwu ma." Li may wax beneen temps bi nag mooy centre handicapé. Dama ko yàgg a jooy fu ne. Centre bi moom jooy nañ ko fu ne fu ne, ndax boo xoolee Géejawaay am na centre, ñi dëkk Géejawaay xam nañ loolu. Boo demee Pikine am na centre, boo demee Talibou Dabo am na centre, boo demee Tëngéej am na centre. Lu tax ñàgg fii ni mu mel ak suuf si ni mu toll, te ñàgg fii tey jii mënuñoo am centre handicap boo xam ne tey personne handicapé yi nga xam ne tey ñu ngi ak seen i métier man faa ne tey jii di liggéey, tey ji partenaire bu leen fa fekk ñu mën faa dimbali ko, am fa lu ñuy mën a dimbali seen njaboot? Loolu laa xamul man pourquoi. Te it ñi ngi fiy def loo xam ne di joxe loo xam ne tey jii te handicapé yi tey jii, mais li may wax chaque jour, mënuñoo am benn centre boo xam ne war nañ fa mën a tey jii bu partenaire ñëwoon tey jii nii, ana handicapé yi fu ñu nekk? Mënoo leen ni fii lañ ne, mënoo ni bërëb bii lañ ne, da ngay woo Pape Thiam mu dem xool dajale handicapé indi. Non, non, loolu du mbir mi. Nit nag boo ko bëggee dimbali, da nga koy teg foo xam ne tey jii ku ñëw fa ngoy fekk, mais pas di ko jox xaalis wala di ko jox loolu. Loolu du dimbali nit. Nit da nga koy wutal loo xam ne bu ñëwee far fay ñaq di tuur ñaqam, lu mu am mën cee bokk ak moom. Man fee ma nekk dafa liggéey tey, taxaw ma di tàllal kenn loxo. Te chaque jour li may xeex ci centre bi, li may xeex ci association bi tey ji ni fi nekk ñëpp am nañ ay métier. Li may xeex chaque jour mooy personne handicap buy tàllal loxo di yalwaan. Non, non, yalwaan dama ni non, am na ñu koy def nag, mais du ma leen ci contre. Mais bu la Yàlla mayee benn mbir mi, bul xeeb sa bopp, bul xeeb sa bopp, na nga am diiñ, am ni nga war a mën, war na nga mën a mel, nga mel ko tey jii ba Yàlla su moom fekk la ci. Mais handicapé laa rek, damaa war a sol yére bu takk, damaa war a sol nangam, dañu ma war a xeeb, dama war a tàllal loxo yalwaan. Non, non, man loolu contre naa ko. Li may wax nag, autorités yi nga am ñi ngi fi, bu fekkee ne ñoom tey jii ku ci ne am nga doomu handicap wala nga am jarbaat wala nga am rak, tey jii bu deen te benn centre boo xam ne war nañ koo jàppalee personne des handicapés, jox leen ko ñu nekk ci liggéey. Ñi nga xam ne xale lañ te war a jàng tamit, ñu war leen a dugal ñu jàng tamit, continuer seen i jàng, ndax tey jii xale mooy doon lu ne. Maa ngi nag di kontaan ci xale yi ni ngeen def, di leen ñaanal seen njàng mi, Yàlla na leen ci Yàlla dafa réussite total, barke Seydina Mohamed. Ndax xamul tax am na ci doomu aadama yoo xam ne boo jógee pour jàppale leen, foo jaar Yàlla nangu la liggéey wuti foo, ndax am gimiñ, am na gimiñ yoo xam dañu am barke, te gimiñ gi am barke Yàlla moo xam gu mu doon. Te dama naan personne handicapée ku jóg ci moom pour liggéeyal ko wala jóg ci moom pour xëccal ko benn mbir, Yàlla su moom dalay teg loxo. Ñi nga xam ne ñoo leen di jàngal tamit, ñi ngi ci def seen matuwaay bu rëy, ndax it mënuñu leen a fay. Di kontaan nag ci ñi nga xam ne ñi ngi ci biir réseaux sociaux yëpp, ñu ngi leen kontaane, di leen ñaanal nag ak jàmm ju xéewal ci barke Seydina Mohamed. Di wax ne projet bi yal na ko suñu borom yeggale. Di wax ne autorités yi ku ñu ci dégg ak bàjjenu gox bi nga xam ne sonn na ci trop, sonn na ci trop, nañu dimbali ngir Yàlla ak yonent bi, may nu centre boo xam ne les personnes handicapées dañ ci mën a liggéey. Loolu daal la ñuy ñaan.
Handicap du ci cër. Mun nga handicapé ci sa cër, mais sa xel du handicapé. Kon nag dañoo war a jàppale xale yi, ndax ko tey di dox di ñaanaatu waratul kenn tey, ndax ñi koy def sax bëgguñu ko. Kon nag tey bu ñu leen utalee centre fii, wax dëgg Yàlla dina leen arrangé. Man nag si surtout ci affaire centre bi sax moo tax ma gën di jël parole, ndax xam naa ne lii bu soobee Yàlla, monsieur le maire Papis Diop mi ma xam ci mbaaxaayam, ci goreem, ci mun a def social, jàppale néew si doole. Buñ ko waxee, waxuma ne dina am de, waxuma ne du am de, mais xam naa ne lu mu ci mun dina ko ci def.
Léegi rek am na ku ma daj ci yoon bi, téye ma ne ma: "Lu ngeen di grève, lu xewati?" Ma ko dee du grève de, du grève. Ah, bu élève génn dañu ne grève la, mais tey ñii li ñuy dox jàmm ak salaam la, mais dañoo bëgg seeni morom yi nekk ci kër yi te jàngi wuñu, ñu génn ñëw jàngi. Mais buñ jógee tamit, seeni mag, seeni nijaay yi nga xam ne nekkuñu, amuñu métier te nekk handicap, nekk ci kër yi toog, ñu mën leen dugal fenn, ñu former leen, ñu mën toog di def dara fañ toog, mën fa def dara, parce que ji fa mu toog fa lay liggéey. Keneen tamit ku mel noonu mën toog fa muy liggéey, fa mu toog di fa liggéey, di jaay, di ci sutulawu, bañ a di tàllal loxo. Ci côté boobu rek la ñuy sensibiliser. D'accord, autorités yi bàyyi leen ci xel ngir Yàlla bu baax a baax a baax, centre boobu am fi.
Teewaay bii nii nekkul hasard, ndax lii c'est une chose importante, ndax Yàlla moom si boppam moo njëkk a wax ni talabul ilmu faridatun ala kulli muslimin wa muslimatun. Sàkko xam-xam dafa war ci ñëpp, muy góor, muy jigéen, mag ak ndaw. Donc comme suñu frères yi ak suñu parents yi nekk fi handicap di manji, loolu baaxul. Loolu dañ ko war a éviter, surtout si pays bii nekk Sénégal, ndax Yàlla moom moo ne ana xalaq inna xalaqnal maa minal basarin wa ja'alnaahu haba'an mansuura. Yàlla moom ne moom moo sàkk nit si ndox, ne mu da koy def ñoo xam dañuy doxee biir.
Am ñoo xam ne tànk la ñuy joxe, am ñoo xam ne ñaari tànk, comme boo xoolee ginaar ak ñun ñoo xam ne biir la ñuy doxee. Comme loolu dafa nekk chose important, dañ cee war a bàyyi xel, ndax lii nii ñoom ay brave lañ, ndax ñoom nekk ñoo xam ne dañoo tuuti, ndax ñoom war nañoo mën nañu apporter réew mi loo xam ne lu am importance si kii nii bi, si pour wàllu développement activité lii nii. Comme ñoom tamit dañoo am droit participer si l'éducation wala si ay lii nii centre de formation. Loolu ñu ngi leen koy ñaan ngeen dimbali ñu si.
Nous voulons un centre de formation pour les personnes handicap. Nous voulons un centre de formation pour les
personnes handicap. Vive l'éducation inclusive! Vive l'éducation inclusive!
Merci.